Ñàkkoo xorom ñaawuloo doo maas ba ñuy tëkkale. Gaynde la jurugu lawet te mus la fàddu lu dul tekki soxla ki jaaxle kooko moo darale. Lii tax nga mel ni nga mel ngir ni ruwoo ku ko moy jikkoom rëy nga làmboo boole ko barile. Jàmbaari lislaam nga dis gor muñ tayaate lewet yaakaari ñépp nga ndax yow doo gantu doo gënale. Sëriñ Mbàkke soxna loo bokk ak jaamurayam feew ku ñëw nga teral ab tab boomal nga doo jeexal ta doo dikkile.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wajahal kalaami rasida wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Barke borom Tuuba, barke Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane. Noo ngi siyaar mbokki taalibe yëpp di li ñaanal jàmm ak tawfeex. Ginnaaw bi ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko lool te defal ko ak wér ba mu yeggale mbooleem naal yi te ànd ko njabootu sëriñ bi ak nun taalibe yi. Ginnaaw loolu ñi ngi ñaanal mbooleem njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp ñi nga xam ne ay taalibe leen. Di ko ñaanal ki nga xam ne moo toogee jataayub Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane, muy Cheikh Babacar Ndiaye, ñu gën koo miin ci Serigne Mbaye Marème Ndiaye, ñi nga xam ne moo toogee jataayub Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane. Di ñaan sunu borom guddal aw fanam te wéral ko lool ba mu yeggale mboolem naan te ànd ko njaboot gi. Di ñaanal kilifa gi nga xam ne mooy sunu wasila, di sunu lépp, di Serigne Cheikh Ndiaye Thiargane jàmm xaalis, di xalifaab Cheikh Massamba Ndiaye moom Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane. Bu ngeen gisee jotaay bii nag, kenn ci njaboot gi ñu gën koo miin ci Seydina Omar Diagne Asadul Xadim, bokk ci ñenn ñi nga xam ne dañuy wane lenn ci mbaaxuk sëriñ bi, dëkk fii ci Bambey. Mu am bis boo xamante ni da koy amal at mu nekk le 25 juin, di ko defal jàmbaar ja Serigne Mbacke Mohamed ci ndigalul Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed. Bis bu nekk nag moo di ko darajaale kenn ci mag ñi. Ren jii mu darajaale ko sunu jàmbaar ji Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane, te kenn ku nekk xam ab liggéeyam ci kilifteefu Serigne Mbaye Marème Ndiaye. Mu ñëw fii nag ci Serigne Cheikh Ndiaye Thiargane, xalifaab Cheikh Massamba Ndiaye Thiargane moom Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane. Kon bis boobu ñoo ngi ko yëgal mbooleem taalibe yi nga xam ne dañoo aju ci kër Cheikh Massamba, di leen ko yëgal te di leen ko fàttali ca Bambey incha allahu taala. Waaye mbooleem taalibe yi nga xam ne dañoo aju ci kër Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane, muy war a doon le 25 juin ca Bambey incha allahu taala. Ci mbooleem taalibe yi nga xam ne teew leen fii ak am di jàmm yi ak dëkkandoo yi, Baye Moussa Diouf ngay del kon noonu rek la demee. Bisimilah.
Comme ni ko Baye Fallou Thiargane waxee rek, bis bi yéene lañ ci am te am ci ndigal itam, ndax laa tafaloo shay'an bi ghayri iznin fal isnu sartun fi qabuli sa'ni. Ginnaaw sunu ndigalul wayjur nga xam ne léppam sëñ Seex a ko defal, am ndigalul sëñ Moustapha moom sëñ Mbàkke Soxna Lo, bisub màggal la ak fàttaliku ak ñaanal sëñ Mbàkke Soxna Lo ci juin bi ñu jëm, muy dëppoog le 25. Yàlla dogal itam ñu darajaale ko sëñ Babacar Ndiaye Thiargane ngir pësséefam ak njàmbaaram ak doon gum doonoon soldaar diggante sëñ Touba ak mbooleem ñim am lante woon ci Bawal. Ku ne xam na ne ku delluwaat tuuti ci ginnaaw di nga dégg sëriñ Babacar Ndiaye Thiargane, sëriñ Mor Mané, sëriñ Aliou Diouf Lambaye, ñi lee ko daane. Kañu daane mooy Teeñ Tanoor. La tax ñu daane ko nag mooy da leen a woolu bis ne leen bàyyi leen sëñ Bamba mbaama ren ni murit yëpp. Keroog moom Teeñ Tanoor mu nga naan ba màndi. Sëñ Mamar Mané ko tontu booba ne ko da ngay kàcc, dañuy dem Touba folli la tey, tekki sa ndombal tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Jàmbaar yooyee nga xam ne ñoo doonoon ay jàmbaar ci tund wii, dëggal seen bopp ci bëggun bëgg sëñ Touba, dëppook asidduqu fi mahabbati cheikhi abad su mamtisaalu amrihi xay su warad. Murit yooyee la ñu xool kenn ca ñoom muy jàmbaar ju nu doy, nu am cofeel ci moom, bëgg ko, fab bis bi dara jaale ko, muy sëñ Babacar Ndiaye Thiargane. Yéen ñii ko fi nekkal, yow sëñ Seex borom jàmm ak xaalis, Nekk fi xalifaab sëñ Masamba, ñu jaar ci sëñ Amdi, jaar si ci yow. La ñu ca bëgg rek mooy ngeen ñaanal nu ci ñu am ci ngërëmul sëñ Tuubaa, ndax moom rek lañ ciy sàkku. Noo ngi sant bu baax tey ñaan ngeen dollee yàgg te dollee wër, ngërëmi sëñ Tuubaa yëpp sax di sottiku ci yéen, ndax bu boobaa ñëpp danañ géejal, ndax du ngeen téye dara, ay lantinoor ngeen ci lu baax, lu ñëw ngeen séddale ko nit ñëpp.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi sant Yàlla bu baax di jullit yonente bi. Tey jii nag ku nekk xam na ne ñi ngi Mexe Lambaay ci dëkkub a Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane bu tedd boo bii, waaye Bambey Actu ñëw seet si koo xamante ne nii jàmbaari fàkk tëdd la, waaye jàmbaari Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane la, waaye jàmbaari Cheikh Mouhamadul Majid la. Ci bis boo xamante ne nii gannaaw bu màggal gi jàllee dañ koy am di ko defal Serigne Mbacke Soxna Lo, ki koy def di Serigne Omar Diagne Asadul Khadim. Ne nag bu duggee Mexe, xelam ki muy njëkk a daj mooy a Cheikh Fallou Ndiaye, jàmbaari Cheikh Mouhamadul Majid ja. Moo tax mu ñëw ne comme bis bi at bu nekk dañ koy darajaale menn mag, ren jii nag Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane lan ko darajaale. Te buñ darajaale Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane nag, ku nekk xam na ne xel yëpp dana dem ci Serigne Fallou Ndiaye. Moo tax mu ñëw seeti Serigne Fallou Ndiaye. Kon Serigne Fallou Ndiaye, ñi ngi lay déglu ci bis boobu yi nga xamante ni Bambey Actu di seen YouTube bu mag ak Ndiaye Sang nga ñaanal la ci, moo waral ñu ñëw toog ni ci sa wet. Ndiaye Sang nee na Yàlla na sa borom defal ndamal lislaam.
Xam teraanga ku yewwi na